Jamono bi ñuy voté loi boobu, ndax député Pastef yi ca jamono booba voté woon nañ ko? Waaw am déet mooy tontu bi, déedéet.
Effectivement.
Waa ki voté wutoon li nga xam ne yow yaa ko jàllale, su ko arrangé woon koy daf koy voté.
Wax nga dëgg de.
Mais voté wu ko woon, kon yéen ñu ko voté woon, yéen la jamono boobu loolu arrangé woon. Yoonu Pastef newut ci.
Déedéet.
Donte ci la Ousmane Sonko Jomaay génnee ci kaso gi, waaye du loolu moo sababoon mbir mi, déedéet. Am na lu làqu woon ci gannaaw loolu lu bokkul ak yi gën a oyof yi ñu wax. Te et pourtant képp kuy sénégalais wala képp kuy doomu aadama koo xam ni yaa ngi yor xel di xalaat, yi Pastef wax ni ñun ànduñ ci loolu, képp kuy sénégalais te dëgg tax laa jug, war ngaa xam ne lii du intérêt Pastef mais intérêt askan bi la.
Dëgg la.
Parce que bakkan moo gën a fort alal, te administré boobu ay bakkan dañ cee wadd. Bakkan yooyu wadd ci, waa APR yi jiite woon réew mi jamono booba ñoo waroon a gën a focus ci ñu xam ñan ñoo def loolu.
Effectivement.
Parce que ñoom lañ voté loon ci jamono booba, dénk leen réew mi. Li xew ci diggante bi it ci sàcc suñuy alal, loo xam ne mënoon naa tabax ay hôpitaux. Tey boo demee ci àll bi, am na ñoo xam ne bu ñuy matu ci sareet lañ leen di teg.
Wallaay wallaay.
Ñu jëm dëkk ak dëkk, am na ñoo xam ne ci kaw sareet yi la ñuy matoo. Alal joo xam ne gis nga ni Ah.
Teel a jóg nag. Mais dañuy war di teel a jóg bu ñu tàmbalee kii rek daaw ji takk saret bi, bàyyi ba muy puus nga doog a ji takk saret di dem di matu ji.
Waaw, xam nga lu la bett man la. Matu day bettaate.
Teel a gont Rek.
Ma ne ko ci matu day bettaate.
Waaw.
Mais loolu yëpp bu fekkee ne dañoo ñëw ne nañ ko maanaam naxsaayal, ci caaxaan lañ nekk, nañ waxante dëgg. Beneen bi ci des it mooy Ousmane Sonko taxaw na biir Assemblée nationale, ñëpp di ko dégg.
Waaw.
Mu ne administré bi dañ ne Pastef la gën a arrangé, léegi Pastef bëggul.
Waaw, waxoon na loolu de.
Loolu leer na, Pastef bëggul. Léegi nag damay laaj képp ku ngeen dalalate muy wax ni maanaam ñun dañoo xool yi ñu ci neex génne ko muy Pastef, yi nga xam ne arrangé nañu ci ñu ne yii buñ ko laal, yan la, ban moo ñu ci arrangé ak ban moo ñu ci arrangé wut? Amut.
Waaw, loolu jar nañ laaj.
Ñun amul benn, parce que ñoom ña ko sas bañ koy sos, ñun fekkee wuñ ne lii lañ ko waxtaanee ak lii tax.
Ñoo tëgg seeni loi.
Jeex na, tëgg nañ seeni loi, indi biir assemblée, force ko député APR ya fa nekkoon ak ñeneen député yi nangoon a ànd ak ñoom rallié ne dañ koy voté. Député Pastef yi fa nekkoon jot ndigal ne seen kilifa ci politique muy Ousmane Sonko ma ngi ca kaso ga, waaye nee na bu leen ko voté. Ñoom voté wuñ ko. Waa lu Pastef voté wutoon, lu ci yoonu Pastef?
Dëgg dëgg dëgg.
Wax ji maanaam foofu rek dafa ferankulaan, jërul ñuy détail muy sore ak muy jege. Léegi nag buñ ñëwee pour dajji yenn yi, yenn yu ñuy dajji, nañ xool lan aussi tamit lan moo ci intérêt Pastef. Yi ñuy dajji amul lu ci intérêt Pastef, parce que amul lu ci mën a yokk Pastef, amul lu ci mën a wàññi Pastef, parce que Pastef nekk na pouvoir ba pare.
Waaw, dëgg la de.
Mais ci bu fekkee da ngaa wax ne jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti boobu dafa am ñu taxawoon di ànd ak yow ci jub jubal jubbanti boobu, ñu rey leen ci Malick Faro. Seeni mbokk yooyu am na ci ñoo xam ne ñoo leen daan jox dépasse, am na ci ñoo xam ne ñoo daan faj ay nit buñ feebaree ci famille bi, am na ci, am na ci, am na ci. Ñooñu ñu rey ci Malick Faro, pourquoi pas waruñoo taxawaat biir Assemblée nationale lijjanti bal yi ñu leen dóor, kan moo joxe ordre pour ñu rey leen ci merci? C'est normal ñu lijjanti loolu. Lii rek moo nekk problème bi, du leneen.
Te loolu ku ne da ko war a xam. Ñan ñoo joxe ordre ñu rey xale yi?
Te loolu Te loolu
Ok, ñu ngi si woon nañ Ibrahima Sall ak kee.
Te loolu Te loolu am na ku nekk APR koo xam ne tey su ko waxee su ko waxut, loi bi daf ko arrangé parce que mbokkam dee na ci.
Ñooy soldat yi ngay wax yow.
Kon dafa war a xam ñu rey ay mbokkam.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Kon baatu loi administrée bi dafa am lu ci arrangé Pastef ak lu ci arrangé Pastef, amul lu ci arrangé Pastef ak lu ko ci arrangé wul.
Ndax ñoom mosuñ cee yëy.
Ndax Pastef mosu cee yëy, mosu cee yàgg, bañ koy voté it voté wut. Te booba nag, jamono boobu nag la Pastef waroon a mën a gën a taxaw voté ko, parce que jamono boobu Pastef ñi ci ëpp bëgg nañ Ousmane Sonko génn, te dañoo voté non bu Ousmane Sonko génn.
Dëgg la.
Léegi Macky nag jaay dooleem, def lu ko neex, voté ko ngir intérêt. Kon kay loi administrée boobu nekkutoon loi administrée Pastef, mais loi administrée sàcc yi, sàcc milliards yi la. Loi administrée sale boulot yi ñu fi defoon ñi ñu rey la. Loi administrée ñi nga xam ni seeni dossier Macky tegoon na si conci, ñu war koo leeral, leeraluñ ko la.
Lii rek la Pastef wax, ku ci nekk di jug di dëb tëb di dal. Waxuñ leneen lu gën a garaaw lu génn lii. Ñoom nag ñoo koy garaawal naan am na ay takk der yoo xam ne bëgg nañ leen cee dugal bëgg. Ma ne ku ci mbubboo mbubbinu takk der, nekk benn maali foro ñëw ñu solal la tëni takk der, wan la nu ñuy tiiree, jox la bal nga dóor ko ci nit, tiire ko directement rey ko. Kooku dañoo war a lijjanti ban koor moo ko jox lim sol ak lim tiire ak kan moo ko jox ndigal mu tiire ci askan wi. Loolu gendarme yi ak police yi ak takk der dañ cee war a ferte, parce que seen der lañ, seen image lañ la ñuy yàq ci askan bi, seen image la ñuy yàq ci international bi. Te loolu askan bi nag dañ ko war a xam, àdduna bi war koo xam. Bu ko defee nag ñi jiite askan bi nag xam ne ñoom nekkul kum neex sax daje nit ci mbedd mi mbéj ko.
Ku ci mel taxawaayu Thierno noo gisee, nga xam ne Thierno dañ ñëwoon ko am ay valeur la, borom xam-xam la, taxawaay bi mu ci amee mu mel ni kuy saboote, ban taxawaay nga, ban gis-gis nga ci am?
Waa li may wax toujours ne dañoo toll ci jamono boo xam ne képp koo gis muy saboote loo xam ni askan bi ñoo ko demande, moom intérêt lay défendre. Intérêt nag bu koy défendre du tëb rek ne sama intérêt lay défendre.
Waaw.
Dana am sabotage bu mu dugal ci biir boo xam ne boo lu ñu too ba ca biir, bu bokkul ci dossier yi moom am na mbokk mu ca bokk wala mu am loo xam ne taqee na ci, xaw ma nag Yàlla moo xam wala alam taqaluma ko, parce que déformation dafa gaaw.
Waay waay.
Te réew mi amul ku bokk Pastef ak ku bokkul Pastef, mën nañoo xëy léegi yóbbu ma jàpp ma tëj ma, parce que nag ci jub jubal jubanti lañ nekk.
Dëgg la.
Kon ñoom protégé wuñ kenn. Waaye li ma ci mën a wax ci gàttal daal mooy koo gis muy saboté lu mel nii wala muy saboté jógin bu état bi jógin ci yu mel nii, intérêt am lay kaas, te intérêt am nag mënut a tëb directement ne man lii mooy sama intérêt, mais dana am fu mu ko jaarale pour ñi amul xel gaaw di partager loolu wala di wax ci loolu ba fàtte moom li mu defoon.
Am na ci intérêt daal. D'accord, am na solo. Assane, sa conclusion ci li nga dégg daf maam Khalifa wax ko, kilifa yi daje nañu. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp li ñu constaté mooy Ousmane Sonko, yow keroog bi ñuy génne 2000 jeunes yi, defe naa ba ñuy àggale lim bi, yow bokkoon nga ci ñi demoon xale di pulet puleti boobu, amnistie bi duggagul. Amnistie bi defe naa ci la ñoom Ousmane Sonko ak ñu baree baree bare jaar. D'après bi mu amee kàddu yi nga déggaan ñu teg ko seen kaw, est-ce que yow li nga xam ak li nga fekk ak li nga gis loolu est-ce que parce que dafa am intérêt bu mu ci am?
Non, xam nga Pastef ñi nga xamante ni ñoo ci nekk ak ñi ci nekkut. Ñi ci nekkut dañ leen a wax bàyyi leen ko nii.
Ñi ci nekkul maanaam?
Ñi bokkut Pastef dañ leen a wax bàyyi leen ko nii.
Comprendre ñi ci bokkul Pastef Ah waaw, moom dañuy bàyyi leen.
Comme Thierno Alassane Sall. Dañ leen Dañ leen wax bàyyi leen ko nii.
Bu leen ko laal.
Bu leen ko laal. Wala su ngeen ko dee laal, laal leen lépp, te laal lépp gi dafa munta ne. Walay problème bi.
Waaw, maanaam laal lépp gi day delloo président kaso.
Waaw.
Delloo Ousmane Sonko kaso.
Waaw.
Delloo Ngagne Demba Touré bitim réew.
Waaw kay, te léegi loolu.
Ñu ñoo bari tappale.
Léegi loolu bu fekkee ni day am.
Waaw.
Dossier bi mën na fee nekk ba président Diomaye wàcc, ba ñoom ñi ñu wàcc, ba keneen ñëw.
Waaw.
Ndax président bi ne am na la ko protéger loo xamante ni mënta tax mu dellu foofu.
Déedéet, mënta ne.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Moo tax kon li tax Thierno li leen bàyyi leen ko noonu, ñoom it ñu ni non duñ ko bàyyi noonu, dinañ ko àtte, waaye lee moom munta ne, comme que lee munta ne fii la ñuy tàmbalee. Su boobaa yow boo faree fee da nga naan li Thierno wax yenu na maanaa, nañ ko bàyyi ba jëmi jamono. Bu dee ñiit da nga naan lii du lu ñuy bàyyi, ñun lekk ñoo yaakaar nañ ni ginnaaw ñun ñoo tax li am am, kon il faut que ñu leeral ba mu leer ci bopp askan wi, ñu doog a continuer ci leneen. Moo tax ñaari kii yëpp boo ko xoolee daal day loo xamante ni
Waaw, ndax moo tax Thierno bi mu ne bëreet Sa Ndiogou daan ne rafetlu na lim def.
Waaw.
Maanaam dem dugal, ndeke Thierno bi mu dugalee da cee roofaale.
Da see roofaale nag. Léegi nag waaye li mu roofaale jar naa bàyyi xel, ndax Pape Ndiaye mii di ab journaliste, xam nga ko, Walfadjri, di chroniqueur juriste.
Waaw.
Dafa wax lu am solo, dañ amnistie bi bu ñu ko toppee mën naa dem ba dugg ci gouvernement bi, di ministre de l'intérieur, mën naa wuy ji.
Moom ministre de l'intérieur.
Waaw.
Bu Sénégal.
Waaw, te ministre de l'intérieur Non, nee na booba moo jiite woon police.
Boobu nekk fi woon. Ministre de Ousmane Diagne.
Waaw.
Boobu moo nekkoon police.
Non, Ousmane Diagne de ki ci des.
Kan ci?
L'intérieur.
Jean Baptiste.
Ah, Jean Baptiste Tine, waaw.
Ndax nee na Nee na bu boobaa dinañ woo Antoine.
Kee mooy justice, waaw. Waaw.
Bu ñu woowee Antoine mënuñoo ñàkk woo Moustapha, bu ñu woowee Moustapha dinañ woo Sabaty Tine.
Ah oui.
Waaw, foofa la joxoñ nañu daal ci biir yoon wi nga xam ne ñoo Ah, xanaa ñu arrêté affaire yi.
Pape, lu tax mu joxoñ foofu? Est-ce que Jean Baptiste Tine avant réew mi di tàng lañ ko dàq de, maanaam biñ ko bëggee nee nañ manipuler ci affaire aji ci lañ ko dàq.
Ah, xëy na Pape daa yëgul loolu.
Mais Jamonoy biis ba lakk bi, jamonoy Pape Ndiaye nag yaakaar naa moom ëppi xabaar nag, waaye Jean Baptiste Tine bi réew mi bakkan yi faatu fekk na Jean kiyegul de. Waaw.
Fekk na saa bàyyi.
Fekk na ñu dàq ko.
Kon de xanaa kon duñ ko mën a Te dinaa waxantu.
Est-ce que lii Pape ba ko wax?
Waaw, ba ko wax de, moo ne affaire bi bu ñu ko toppee. Moo ko wax si kanam ñoom bitee su ma ñoom biig la ba ñoom bitee naan ah wax nga lu garaaw nag, kon nag affaire bi boo ñu xoolaat ko bu baax a baax.
Non, Jean moom bi nit ñi di faatu comme ay weñ. Jean boobu nekkatul ci koor.
Saa Baptiste nekkutul ci koor bi.
Boobu Macky dàq na ko.
Kooku Macky dàq na ko. Kon yaakaaruma ni kon affaire bi yoonam a ngi ci.
Déedéet, yoonam nekku ci. Man kay Pape lu tax mu xëcc ko mboq ko ci?
Ah, dugg na si biir, dugal na ko de. Nee na leen Moussa mi bu ngeen ko laalee da ngeen laal saa Palestine.
Ah, maam Pape lu ko booleeg Moussa?
Non, boole bu ko Moussa, dafa analyse rek, dafa analyse politique.
Xaw ma seetlu nga benn affaire sax xam déet ci waa APR yi, Assane, ci admissible yi. Buñ ne ñi ñu rayoon nañ lijjanti ñi leen rayoon, ñu ne waruñ koo lijjanti. Buñ ne waat ñi ñu rayoon nañ voté loi buy tax ñu ndàmpaay leen, kon ñoom ñu ne lu tax ñu leen di jox ndàmpaay?
Ñu la ñuy jox xaalis, waaw.
Kon yow après fooy sukkandiku? Waa ki nga nangul deeyam, nangu admission, xanaa sax un mois war nga nangu ndàmpaayam nag kon.
Ah, dëgg Yàlla.
Mais yow boo duggee ci ndàmpaay nga ne lu tax, boo duggee ci pour ñu lijjanti ko nga ne lu tax. Kon da ngay dem ba gis na ñoom maanaam toujours géopolitique la ñuy bëgg a indi te dafa teel. Wax dëgg na Yàlla, 20 ans nag moom, un an teel na ci lool ci opposition.
Ah, sëñ bi, 20 ans ndaw na di.
Ah.
Gars yi 50 ans lañ jëm di.
Waaw, bu ma ne 20 ans, maanaam 20 ans, 20 ans réew mi tegu ci yoon.
5 ans.
Waaw.
Neel 5 ans rek, 5 ans lañ leen joxagul.
Waaw, 5 ans dinañ dem élection, d'accord. Mais 20 ans yi moom
élection nag, bu fekkee liñ fi def doy nañ ñu joxaat.
Mais fii ak 5 ans, est-ce que mbër mu baax mu mën a jàkkaarloo Pastef dina fi am? 5 ans yi, mbër mu normal.
Ah, nañ liggéey rek.
Maanaam politicien bu dëgër bu taxaw bu mën a dékku Pastef.
Mais nañ liggéey rek, ñi ma fi gis kay mën nañ ko.
Mooy ñan?
Non, nañ liggéey rek.
Comme kan?
Ñu ngi si opposition bi, nañ liggéey rek.
Ayca, yaa ngi doon tëj.
Tëj na, dellu si beneen sujet.
Tey maa ngi dajeeg seen soxna fële, ñu ngi leen di nuyu, waa cargo bu Tiga. Soxna sa fa nekk ca kii ba yor affaire yi. Nee na ma bàyyil Assane Mesere laa wax.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Bàyyil Assane Mesere, ma ne ko Assane ngay wax, mu bàyyi ma ci boppam. Ñu ngi leen di nuyu waa cargo bi, ñu ngi ñoom fii ci côté monument bi. Fu mu fi ma doon dem keroog.
Monument de la Renaissance.
Nga sànni ma fan la?
Ah, Saporle.
Ah.
Saporle.